Bokki Sénégal, bokki amateurs yi, rawatina yéen ñi safoo lutte traditionnelle. Petit Production met les petits plats dans les grands. Arène nationale la jëm le 2 février. Mise bi nag moo jara taxaw, une grosse mise, 10 millions de francs CFA. Grand prix Jador lay doon. Waaye nag ñu fas yéene fa teg trophée Bira Sène, ancien président du CNG, fas yéene ko delloo njukkal. Ci wàllu animation bi, la grande cantatrice Mbayang Loum mooy feggo ak Momo Ngom, le grand tambour major. Dugub bi nag yomb na lool. Supporter 3000 francs, loge 5000 francs. Ci wàllu sponsor yi ñuy gunge Petit Production mooy Riz Jador, Huile Jador, Thé Jador, Tabax Cargo, China to Sénégal, ñoo mën ci conteneur ak ci groupage diggante Chine ak Sénégal. Petit Production fa nga aj baar bi kawe na lool.
Alaaji Malick Thiandoum. Waaw. Maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaar.
Mais maa ngi lay nuyu di la ziar, di kontaan ci feggoog yow.
Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Tey ñu ñëw fekk la foo miin, foo xam ne man dama xam lu bëree bëri.
Waaw, kër gi moom wax dëgg Yàlla bu ma fi ñëwee du ma fi jot, ndax ki nga xam ne moo ko sanc di Gaston Salif Mbengue, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla xare ko ca àjjanay firdawsiya. Ndax man ak moom dañoo yàgg ba mujj suñu njaboot jaxasoo. Donc Gaston ak Malick moom daanaka benn lañu, suñu njaboot benn lañu. Toujours damay faral di fàttali ni man ak moom dañoo ànd di liggéey, mais liggéey bi rafet lool. Mu am saison bu nga xam ne moom la tudde saison de feu. Saison boobu buñ ko fàttalikoo, am na une compagnie de téléphonie bu mag bu nga xam ne moom moo sponsorisé woon Gaston ba joxoon ko pratiquement un demi milliard. Bi ñu liggéeyee ba nga xam ne saison bi jeex na, Gaston woo ma, ma ñëw, mu yëkkati caabi jox ma, muy caabi oto, muy jili bu nga xam ne Anta mi moom moo ko yoroon. Mu yëkkati ko may ma. Man ko: "Père, lu tax nga jox ma oto?" Mu ne ma: "Dama toog ak sama mag Aminata Mbengue Ndiaye, mu ne ma: lan nga defal Malick Thiandoum?" Mu ne ko: "Defaluma ko dara." Mun ko: "Defal ko lu àdduna yépp teg seen bët, ndax gis naa ni mu sonne ci say mbir, mu jaral ko lu nekk. Nit bu melee noonu ci yow, war nga ko defal lu nga xam ne defaloo ko kenn." Gaston rax ci doole ni ma dañuy ànd di liggéey, mais musoo taxaw laaj ma dërëm. Gaston dañ daan ànd liggéey, mu wàcce ma sama kër, du ma yor dépense, mais du ma ko ko wax. Damay yéeg tëdd, des ak Yàlla suñ borom, Yàlla dina ma jox lu ma joxe sama njaboot. Ci loolu xëy na la remarqué ba saison jeex, mu yëkkati oto jox ma. Beneen bi ci des aussi, lu xew ci sama njaboot mu teew, lu xew ci njabootam ma teew, comme tey jii nga xam ne Makan mi ngi ngénte. Bi mu nekkee ci feebar aussi du ma fi woon jóg. Tout le temps dañ doon toog di waxtaan, di diisoo ci lu bëri, di bokk di lekkandoo. Kiné bi nga xam ne moo ko doon maase sax, man maa ko ko wutal, mu koy defaral yaramam pour yaram bi dellu si. Kon kooku xam nga ni man dama seey ci moom, dama bokk ci moom. Damay dugg ba dans son intimité, parce que nit bu demee ba lay recevoir ci chambre à coucher, c'est parce que nëbbatu la dara ci boppam. Donc kon Gaston, wax dëgg Yàlla, dañ koy ñaanal njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla na si Yàlla teg loxo. Fi mu leen féete woon, Yàlla na leen Yàlla féete fu ko kawe. Tey nag ñu ñëw ci bés bu nga xam ne mënuñu ko ñàkk a teewe, muy suma rakk di Makan, di taawu Gaston, di ngénte, am doom bu góor. Yëkkati téléphone am woo ma, wax ma ko. Man ko même bu ma ko déggul, boo ma woowul woon damay ñëw, parce que ci laa bokk. Yàlla dogal léegi rek maa ngi ko koy wax, barke salaatul faatiha, dama tëdd guddi di gént, Père Gaston woo ma téléphone ni ma: "Malick, foo nekk?" Man ko: "Non, maa ngi sama kër." Mu ma: "Ñëwal léegi ci kër gi, dama laa soxla." Bi ma yeewoo, ma ne sama soxna: "Xam naa ne père daf may fàttali bésu Makan." Te bés boobu dama bàyyi bañ ba altine bi programmé wu ma si dara, dama ne fii rek laay ñëw, yendu fi, ñëw ci tudd mi. Ndokk nag bi ñu ñëwee, doom bi nekk góor, mu tudde ko Mouhamed Salif Mbengue, tudde ko papaam ak Seydina Mouhamed. Donc loolu day wane ni rek Gaston dem na, mais mi ngi fi. Gaston dem na, ay Gaston ñëwaat nañu ginnaaw.
Demee léegi ñaar ñëw na.
Yeneeni Gaston dina ci topp, parce que moom moo toll noonu. Dama jàpp ni Gaston Mbengue est inscrit ci li may wax au panthéon des immortels. Maanaam nit dina dem ba pare jëfam des, parce que moom sur le plan purement professionnel liggéey na ci réew mi lu nga xam ne wayam dootul fay.
Sur le plan humain, defal na ay nit lu nga xam ni ba léegi dañuy toog di ko gërëm. Sur le plan familial, njabootam dans sa grande majorité, njaboot buñ koy wax du rek doom yi nga jur, mais njabootu Mbeng yëpp ak njabootu soxnaam yëpp, lu ci war daf ko def. Kon nit la bu nga xam ne dafa liggéeyal njabootam bàyyi leen fi, liggéeyal Sénégal bàyyi fi. Donc kooku wayam dootul fay. Moo tax ma ni Gaston est parmi les immortels yi nga xam ne tey kenn du leen fàtte.
Ci biir combat mi nga ànd ak moom, ban combat nga ci gën a yëg sa bopp?
Si loolu moom dina xaw a doy waar, parce que on a tellement d'anecdotes. Am na si combat bu nga xam ne marqué na ma, muy Yékini contre Bombardier. Jour boobu ñu ngi def inauguration EDK bi nekk ci Bargny. Foofu la ñu taxawe woon, man ma taxaw ci seen diggante ñoom ñaar, ñuy jokkalante ay kàddu ba ki nga xam ne moo di Bombardier wax Yékini ni ko bu yeboo corbillard taxaw sama diggante ak kon combat boobu marqué woon na ma parce que wax ji métti woon na, demoon nañu ba egg ci niveau bu nga xamante ni sax doo comprendre. Beneen bi nga xam ne marqué na ma mooy diggante Baboy ak Balla Beye, Baboy ak Balla Gaye numéro 2. Boobu laa di woon: l'histoire retiendra, les générations futures se souviendront que deux lions se sont affrontés. Qui est le vrai lion? Baboy jóg dóor bopp bi ni ma min ko mbarooni ba ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2 jóg ni man maay gaynde gi. Keroog la ma Gaston daggal bi ma dem Bercy ci plateau Youssou Ndour, ma présenté ñaari mbër. Kon nga xam ne suma diggante Gaston am na ci ay anecdotes yu bëri yu nga xam ne bu ñu ko doon nettali, non, duñ fi jógee, parce qu'on a vécu beaucoup de choses ba ci classe beeg yëpp. Vraiment dund nañ ci lu am solo.
Su ma déggee li ngay waxee ci Gaston, da ngay firnde ni Gaston nit ku reconnaissant la. Mu mel ne reconnaissance boobu noonu dafa commencé manqué ci làmb tey. Boo amoon message booy lancé ak lu làmb, moo xam promoteur, moo xam reporter, moo xam mbër, ku mu mën doon, tey lan lañ war a jàng ci melokaanu Gaston boobu?
Waaw, li ñu war a jàng ci melokaanu Gaston mooy d'abord nit ku dëggu la. C'est quelqu'un qui ne triche pas. Te dañoo nekk ci milieu bu nga xam ni hypocrisie daf ci bari. Milieu làmb dafa bari hypocrisie, dafa bari naafeq, dafa bari ñu nga xam ne dañu faux, dafa bari ñu nga xam ne li ñu lay wax ak li nekk ci ñoom bokkul. Gaston musul bokk ci ñooñu. Tey jii bu ma toogoon ak Gaston, ma tudd la yow Lamine, wax ci yow, damay jekki mu jël téléphone am woo Lamine.
Waaw.
Ni ko: "Lamine, maa liggéey ngi nii toog de, moo wax nangam ci yow." Kenn du jëw ci kanamam. Donc vertu yooyu nga xam ne moom la Gaston doon incarné, moom mooy ne nit du toog ci wetam di yàq nit, nit du toog ci wetam di ko jaxase ak nit. Boo waxee ci nit laka sudul noonu, mu woo nit kooku ni ko diw moo wax nangam ci yow. Kon xam nga kooku nit ku dëgg la. Buy wax aussi, il ne mâche pas ses mots. Moo tax ñu bëri dañoo wax Gaston dafa bëri histoire wala dafa naqari deret. Non, dafa xam nga nit boo dëggoo, nit ñi dañuy wax ni da nga naqari deret. Donc moom aussi nekkoon na koo xam ne du tooñ, waaye nag boo ko tooñee, lebal nga naar guuxum soow, woo nga naar ci guuxum soow, parce que loo lu ko waay def dina fayu, mais nag du tooñ. Loolu lu ñu ràññee ci moom la. Dans le milieu des affaires aussi, musul jëflante ak mbër. Tey amul mbër muy taxaw di topp Gaston bor. Lu mu contrat bu mu seq ak yow, dina ko respecté ba nga xam ne lépp la ca war dina ko def. Ci wàllu sponsoring, boo gisee tey jii Makan donnu li Gaston yor, saa yuy def combat nga gis branding bi nu muy mel. Loolu c'est parce que Gaston a toujours été fidèle avec ses partenaires. Partenaire bu nga xam ne signé na ak yow, day dem ba jox la lu ëpp li mu la jox, li nga xam ne moom ngeen bind. Du yam rek ci li ngeen bind ci këyit. Loolu moo waral il avait la confiance des bailleurs, il avait la confiance des sponsors, ba bu tëggee journée ñu def ci xaalis bu toll noonu. Nee naa la Orange jox na ko 600 millions ci benn saison, sans compter les autres sponsors. Donc ça veut dire que Gaston était quelqu'un de très crédible. Kon milieu bi nañu rey loolu ci moom, mooy sàmm partenariat, sàmm kóllëre, mën sa nit, parce que Gaston dafa mën nitam. Loolu nag je pense que ñun ñëpp war nañ ko jàng ci moom ak dëggu gi nga xam ne moo nekk ci moom.
Alaaji Malick, combat yi taxaw ci saison bi, ban combat nga gis ne combat bi neex na trop trop pour amateur yi, wala yow combat boo doon rêvé la mu taxaw?
Wax dëgg yàlla, Franc ak Ama moom, Boobu moom wax dëgg yàlla.
Hop hop. Bis la ci bis yi.
Non, bés la ci bés yi quoi. Franchement dafay xaw a fàttali tuuti Modou Lo ak Balla Gaye seen première daje bu njëkk ba. Tey Franc dafa nekk ci dynamique bu extraordinaire, 13 combats, 13 victoires. Boo waxee mu ne man Ama yow laay 14e. Ama won ko ni man Taxaw waat ci lu gën a fort ci moom, muy ci wéy juróom, mun ko ak sama bàmmeelu baay dama lay daan. Mais combat boobu jaratul sax def face à face parce que jaay na boppam ba pare. Nga gis ñaari xale yi ni ñu xiifante, am lu Ama def ki xale bi riposté, Ama ñëw dóor ko, ñu xeex. Keroog arène nationale dóorante nañ fa. Loolu yëpp wane ni ce sont deux garçons yi nga xam ne tey toll nañ ci seen diggu doole, ay ndaw lañu, te buñ ne runkum daje dinañu xam ne ñaari ndaw ñoom ñoo jara boole. Combat bu neex la nar a doon, mais li nga xam ne moom lañ ciy wax rek mooy aussi ñoom nañu jël grandeur, nañu jël hauteur, parce que maa ngi lay wax léegi ni la Yékini ak Bombardier dem nañu bay wax ay corbillard, ah mais taxul ñu xeex am fa, taxul ñu dóorante. Tyson bi muy jàkkaarloo ak Balla Gaye numéro 2, ba keroog Tyson di gedd sànni micro bi dem, maa nekkoon seen diggante ñoom ñaar, dóorante musu fa am. Donc yooyu Modou Lo ak Balla Gaye, rivalité bi foo ko natt weesu na ko, dóorante musu fa am. Eumeu Sène buy daje tey ak Modou Lo, rivalité bi foo ko natt weesu na ko, dóorante musu fa am. Donc ñoom ay ténor lañu, dafa am lu ñu war a incarner. Loolu ci lañ leen di woo, muy fair play, mooy sportivité. Jaay sa combat oui, mais violence moom ak dóorante nañu xaar ba bés ba. Bu arbitre bi ne Ama pare nga, mu ne waaw, mu ne Franc pare nga, mu ne waaw, mu sifflé génn seen diggante. Ku mën a dóor sa morom dóor ko. Foofu la dóor neexa, parce que boobu xeexub teraanga la, da ngay dóor, ñu lay dóor, ñu lay fay ay millions. Foofoo daal.
Le choc de lan nga ko tuddee?
Ah man de koo xaw ma choc de lu mu doon moom, waaye daal xam naa daal le choc des jeunes loups. Ay ca dina neex incha Allah.
Jaajëf Alaaji.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Bokki Sénégal, bokki amateurs yi, rawatina yéen ñi safoo lutte traditionnelle. Petit Production met les petits plats dans les grands. Arène nationale la jëm le 2 février. Mise bi nag moo jar a taxaw, une grosse mise, 10 millions de francs CFA. Grand prix J'adore lay doon. Waaye nag ñu fas yéene fa teg trophée Bira Sène, ancien président du CNG, fas yéene ko delloo njukkal. Ci wàllu animation bi, la grande cantatrice Mbayang Loum mooy feggoo ak Momo Ngom, le grand tambour major. Dugub bi nag yomb na lool. Supporter 3000 francs, loge 5000 francs. Ci wàllu sponsor yi ñiy gunge Petit Production mooy Riz J'adore, Huile J'adore, Thé J'adore, Tabax Cargo, China to Sénégal, ñoo mën ci conteneur ak ci groupage diggante Chine ak Sénégal. Petit Production faga aj baar bi kawe na lool.